Asalaamaaleykum internetu Jàmm ji info, ziar nañ leen bu baax a baax, am mbégte bànneex saa su nekk rek jàkkaarloog yéen ci Jàmm ji info. Tey nag ñuy wax ci wàllub làmb. Bu ñu nee làmb nag duñu ci génnee ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo jàmm gën, waaye tamit am ay kàngam yoo xam ne ñoom ñoo fi yeewoo. Bokk na ci rek ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago. Du ñàkk ñu waxtaan ci combat bu mujj bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Tapha Mbeur. Ñu nemmeeku ci ay violence yi tamit am ci ay jafe-jafe yoo xamante ni jural na ko ko, ndax rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa CNG dañoo génne ay décret ci moom. Du ñàkk mu indi ñu ci ay leeral. Liss Ndiago, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba ci sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell bi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi ñëpp. Waaw, di nuyu fépp fu fan si Liss Ndiago nekk rek. Waaw, di leen wax ne bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Liss Ndiago, est-ce que mën nga ñoo fàttali sa premier combat, kan ak kan nga bëre?
Waaw, sama premier combat maa ngi bëre Boy Sangomar bu lébu gi quoi. Waaw, Yàlla may ñu ndam.
Yàlla may leen ci ndam.
Waaw.
D'accord, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni moom moo mujj sa diggante ak Tapha Mbeur. Ñu ci bëri jàpp ni traitement am na, ñi ne xëy na entourage bee des. Yow ci défaite bi nga jógee, lan nga ci jàng?
Waaw, lu ñu si jàng du lenn lu dul sant Yàlla, parce que tamit waaw, boo daanee amaan tam doo dégg dara, mais defet ak wax ñoo ànd quoi. Waaw, mais man ñi ma doon àndal di daan, ñooñu laa àndal bëre ñàkk. Waaw, mais tamit làmb ak ku wax ñoo ànd boo daanoo quoi.
Coow li noo ko dundee woon avant ñuy ñëw ci violence?
Waaw, nu ñu dundee coow li mooy sant, dellu sant Yàlla rek, parce que tamit kon li ma la wax léegi-léegi, boo daanee moom doo dégg dara, mais bu ñu la daanee moom ku ne day wax quoi, du entraîné wala dafa teel wala mënul affaire yooyu noonu. Waaw, mais bisu daanu la rek.
D'accord.
Waaw, boo seetloo tamit bëre amul, dara amul, arbitre ko xam la wax, Yàllaa ko war a may ndam.
D'accord, waaw, gis nañ loolu parce que combat bi matul 2 minutes, su ma juumul une minute 38 secondes la. Mu nekk loo xamante ni dafa gaaw ci koo xamante ni entraînement na li mu war a def yëpp def na ko, mu nekk loo xamante ni dafa gaaw. Mais avant loolu, Liss Ndiago, tey loolu ndax daf la bett wala?
Non, bett nañ ñun ñëpp. Waaw, parce que mosuma gëm ne Tapha Mbeur dina ma daan man. Waaw, te ñu may àndal xam nañ ko bu baax, ñu xam Liss bu baax a baax xam nañ ni man su waay Tapha Mbeur warul mën a daan Liss quoi. Maanaam ñi xamul nag jox nañ ko favori. Mais tamit bisu daano du bisu daan, di nga mën nit mu daan la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam di jik. Waaw, parce que tamit boo seetloo bëri amul, dara amul, doo ñëw jàppante ñaari uppercut ñëw, waaw, ma war a daanu. Waaw, te Yàlla mooy buur quoi, mooy maye. Boo waree ñàkk, maanaam ñu ay nit lañ rek.
Mais est-ce que xaaroon nga lool ci combat?
Ñun ñëpp kenn xaaru ko woon. Billaay wallaay taalaay, ba tey nii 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 ma suba ñëpp kenn xaaru ko woon. Donc dañuy delloo suñu xel si Yàlla rek, xam ne mooy maye tamit, xam nga. Waaw, te tamit moom tamit nit la rek, kon man jaam la, man jaam laa. Waaw, tamit Yàlla daan na ko xañ tey may na ko, man tamit Yàlla doon na ma may tey xañ na ma. Waaw.
Est-ce que lu mel noonu bettu la? Parce que combat nga entraîné ay fani fani fan wala ay weer, benn bés ñëw ñu door la nga daanu, est-ce que loolu bett na Liss Ndiago?
Waaw, dégg nga, loolu mbégteel la, bett na ñëpp, bett ma man kese de, bett na ñëpp ñëpp. Waaw, ñun ñëpp mun ñoo comprendre sax nu mu demee. Yaa ngi dégg? Waaw, mais tam mooy lu ma lay wax rek. Waaw, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, dañuy delluwaat sant Yàlla bu baax. Waaw, ay xale lañ ko waa di jégal suñu supporter yëpp. Waaw, di leen wax ne tamit xam nga pour seen victoire ñoom, pour ñu am ndam, pour ñoom ñu sigi, man jaral na ma sama bakkan. Bu dee damay daan ba pare dee ba ñoom ñu sigi quoi, sëñ Fall. Mais sa sant Yàlla quoi, Yàlla moo dogaloon loolu.
Lamb ji nekk lamb ju gaaw, mu bëri woon coow yoo xamante ni juddu na ci. Ñu ci bëri jàpp ni Liss Ndiago xëy na dafa gaaw a egg fi mu egg. Ñenn ñi jàpp ni dafa teel trop pour nga bëreeg Tapha Mbeur, ndax da nga waroon bappat ci suuf ba noppi soog a yéeg. Ñu bëri jàpp ni sax dañ la jàppale pour nga yéeg, mais sa niveau eggagul.
Waaw, loolu moom ay wax la rek, parce que man damaa liggéey ba yegg si fii nii. Yaa ngi dégg? Tëbuma tëb rek dugg arène rek bëre ñoom Tapha Mbeur. Amaan tam ñoom ñoo ma mag, ñoo ma gis si làmb ba ñuy bëre, amaan tam maa leen seetaan nii si télé te bëreegu ma. Yaa ngi dégg? Kon damaa liggéey quoi, yaa ngi dégg, nekk xale. Waaw, tamit Yàlla jàppale ñu quoi ba ñu yegg si war a bëre moom. Waaw, maanaam
anum yooyu noonu ñuy wax, est-ce que du indi jafe-jafe Liss Ndiago?
Non, man moom mun ma indi benn jafe-jafe, parce que damay xam ni làmb ak coow la rek. Boo daanoo moom lu ne ngay dégg, te des na yeneen kàddu yu war a ñëw. Waaw, mais tam sant Yàlla rek, maa ngi xaar lépp.
D'accord, ci kaw loolu nga xamante ni ñu ngi ko doon wax, est-ce que du indil yenn jafe-jafe Liss Ndiago? Parce que wala tey mu dem ba dugg ci arène bi di xalaat li nga xam ne loolu lañ koy wax, muy maanaam tëbal bi ñu la tëbal.
Non, loolu moom ay wax la rek. Koy tëbal, waaw, ñu muy feex si bu dee yegg si man, maanaam boo ma tëbalee tam ma war a feex si ñu ma war a feex si. Yee, bu dee yegg seegu ma fóora, ñoom tamit dañu may tëbalaat indi ma rek. Waaw, ba xam dañ maa tëbal wala tëbaluñ ma. Waaw, fii ak ay at si kanam nañ si xam dara. Waaw.
Mais
Boo ñëwaatee rek nañ xam ne dañ maa tëbal wala tëbaluñ ma. Waaw.
D'accord, ci yeneen combat yi di ñëw.
Waaw, yii di ñëw yi suñ kanam quoi.
D'accord, ci kaw loolu ñu gis ni moom Liss Ndiago dañ ko dóor mu daanu. Mu nekk loo xamante ni tamit xëy na soo ko préparé woon, est-ce que lu mel noonu dina la bett?
Ah, làmb booy dem lépp ngay préparé. Mooy kon lu ma la wax rek. Di nga bisu daan, bisu daanu du bisu daan, waaye bisu daan tam du bisu daanu. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun ñëpp kenn fogeewu ko, doo ñëw war a daanu, bisu daanu la. Waaw, amante lu am lu mëtoon dem dañuy daanu parce que Yàlla moo bëgg loolu. Waaw, te tamit moo ñu, waaw, Yàlla mooy buur di borom. Moom lu mu bëgg si jaam rek day am force. Waaw, du suñu yaafuus. Maanaam ñun ragaluñu, luñ suñu bët may suñu fit duñ ko xañ.
Ndax mais est-ce que Liss Ndiago ñeme na ay dóor ci làmb?
Ñëw na door seetaan samay combat yëpp. Samay combat da ngay seetaan lépp. Tapha Mbeur man maa ko dóor daw jël ko. Yaa ngi dégg? Mu indi ñaari uppercut. Waaw, man kaay xeex moo ma gënal kaay lekk. Wax baaxul quoi.
Doomu jàmm la.
Waaw, man bu ma naree toog di sama fit di lam-laame rek baa may am leen lu may xel ñaar. Barki alxuraanu karim ma jël paaka ren di sama bopp. Waaw.
D'accord.
Waaw, man du ma tapet quoi.
D'accord, doo ragal. Ñenn ñi jàpp ne est-ce que côté mystiquement Liss Ndiago pare na ci?
Waaw, pare nañ si lépp, mais tamit njëkk a jug day am quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, ni nga pare lépp, mais tamit nit da lay njëkk a maanaam dinañ la fay fay ma, yow nga njëkk ma jug.
Njëkk a jug comme naka?
Waaw, njëkk a jug si samay mbir maanaam.
Maanaam njëkk a jug bi laa bëgg mu leer. Maanaam ci côté wàllum ñaan.
Côté mystique quoi, côté wàllum ñaan. Yaa ngi dégg? Tamit te mystique am na si làmb quoi. Waaw, te côté boobu tam feeñ na tamit.
Keroog làmb ji mystique daf ci feeñ.
Waaw.
Ci ban côté bi ngay bëre ji dafa am loo doon sentir ci sa yaram?
C'est que du lépp la ñuy wax, te tamit am na yoo xam ne du waxu télé.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais ki ma ñu ma xam dëgg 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 xam nañu maanaam Liss logiqueul quoi.
Mooy jouru làmb ji.
Voilà.
D'accord, ci ban côté? Ci côté lekk, ci côté naan, ci côté yaram, ci côté colin, nan naka la demee noonu?
Si làmb lañ laa lay wax.
Ci làmb.
Waaw, si côté làmb. Voilà.
Liss bi muy dem dafa am lu mu sentir ci yaram.
Waaw, mais tamit loolu yëpp, mais du lépp la ñuy wax quoi.
Loolu mais tamit da nga am ay fans yoo xam ne dañ lay seetaan, dañuy gis ni keroog bisu làmb ji Liss ni mu daan taxawee taxaweewu ko, Liss ni mu daan bëree bëree wuñ ko, Liss bëree combat bi eggul 2 minutes. Mu nekk loo xamante ni xëy na indil na jafe-jafe say fans, parce que du ma ne ñi jëkk jàmm gën rek ñoo la bëgg, da nga am ay fans ci Sénégal gi yëpp. Kon jot na soo defee entretien nga leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo la bëgg.
Waaw, loolu am na. Maanaam làmb la, làmb lañ wax. Waaw, daan nañ ma, daan nañ ma, yaa ngi dégg? Tamit ñun maanaam kon lu may wax rek dañuy dellu sant Yàlla bu baax. Parce que tamit ku xam Liss Ndiago laa la wax, ku xam Liss Ndiago xam na Liss Ndiago maanaam ñëwul quoi. Yaa ngi dégg? Liss Ndiago ñëwul. Mais tam loolu ak làmb.
D'accord, mais est-ce que xam nga ni soo leeralul ñenn ñi dañuy wax ni da nga saltel victoire?
Waaw, Liss Ndiago ñëwul moo tax may bañ a leeral, boo leeralee ñu ne da ngaa saltel victoire.
D'accord, boo leeralul ci la ñuy gën a wax da nga saltel victoire, parce que tey soo leeralee
Mbër bi may bëreel, mbër moo doon bëreel, moom si boppam xam na ni ki mu war a bëreel dëgg ñëwul.
di nga jàkkaarloo ak moom.
Moom xam na ni ki mu war a bëreel ñëwul.
D'accord, lu tax nga teg wax ko? Dafa am lu mu daw wala daf la doon xool fixé la wala?
Non, làmb la.
Ok.
Waaw, làmb la quoi. Waaw, sant Yàlla rek.
Yow kan moo la wax ni ki nga doon bëreel xam na ni yow nekkoo keroog?
Man maay bëre, maa ne si géew bi. Waaw, yow boo wéeree xam nga, boo wéerul xam nga. Bu dee daa am si yow xam nga. Tamit fii nii maanaam ñun ay doomu Ndiago lañ quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, mais sant Yàlla rek.
D'accord, mais am na ñu doon wax naan jour bi nga duggee ci stade bi da nga doon lox, est-ce que loolu am na?
Lox non non.
Lox amu ci.
Loxuma de.
D'accord, yow ban tawat nga indi woon ci hôpital bi?
Hôpital, hôpital.
Ci stade bi keroog.
Non, du indi ma tawat. Waaw, indi ma tawat. Waaw, mais wàllum làmb la quoi. Waaw, yow xam nga lépp, mais tamit di ma laaj moo lay neex quoi.
Non, man xaw ma loo tax ma ñëw taal samay caméra ak sama micro pour ñëw jàkkaarloo ak yow.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Làmb moom mystique lañ wax, te mystique ku ne amul rek daa fekk laalawu la.
D'accord, léegi yow mystique jàpp na la ci ban côté?
Si côté làmb, si lu ma waroon def.
Ci ban côté?
Waaw, ak lu ma waroon fàttewu ma.
Dafa am loo fàtte ci say mystique wala?
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais si lu ma waroon def ak sama mën-mën. Yaa ngi dégg? Ak lu nekk si man.
Dafa des.
Waaw, jour boobu ñëwul.
D'accord, kon daal beneen moo ñëw ci terrain bi, mais du Liss Ndiago daal.
Waaw, foo laay waxee yow. Waaw, beneen moo ñëw quoi.
D'accord.
Mais sant Yàlla tamit di ko ñaanal Yàlla na ko victoire bi jig. Te xam ni tam lii lu ñu yee si làmb la. Yaa ngi dégg? Waaw, xam nañ lépp tamit. Waaw.
D'accord, dafa am leneen loo xam ne da nga ko xam.
Waaw, xam nañ lépp.
Lu demee ni nan?
Mais sant Yàlla rek. Xam nga tamit doo xam lépp wax lépp.
D'accord, lu demee comme lan? D'accord, mais di nga ci cof tuuti sax.
Mais maanaam samay encourage ak boo yëpp ñëpp ñu may àndal xam nañ quoi.
D'accord, mais sénégalais, est-ce que xam nga ne dafa bëgg preuve?
Waaw.
Sénégalais dafa bëgg preuve. Dañuy bëgg soo waxee nga indi preuve.
Preuve. Xam nga preuve bi lan la? Bu ma defaatee retour, moo defaatee retour si arène bi, dañ xam ne Liss mën na sëkk.
Waaw, kenn du ne Liss lii moo ko dese wala lii. Loolu mooy preuve bi quoi.
D'accord. Ginnaaw loolu, est-ce que Liss Ndiago seetaanaan na làmb ji bi mu jeexee?
Waaw, bu ma xëyee suba gi seetaan naa ko. Waaw.
Est-ce que xam nga faay yi fan la nekk keroog?
Pour man faay amul foofu. Waaw, bu ma ñëwoon man après dinaa xam faay quoi, mais man pour man faay amul foofu.
D'accord. Kon Liss Ndiago moom dafa jàpp ni combat keroog bi dañ ko jàpp dëggantaan ci côté mystiquement.
Waaw, sant Yàlla tamit. Lamb keroog bëri nañ, daan nañ ma. Yaa ngi dégg, jàpp nañ ma, jàpp ñu ma, loolu après daan nañ ma quoi.
D'accord, mais comme nee nga ñëwoo sentiroo woon sa bopp ci stade bi keroog, kon gëm nga ni dañ la jàpp ci côté mystiquement.
Waaw, musique am na, mais tamit làmb la moom, dañ kaa fay fay ma. Yaa ngi dégg, waaw. Ñu Waaw, mu njëkk ma jug quoi.
Wax nga ko sànq mu njëkk laa jóg. D'accord. Lan moo tax nga xaar ba Tapha Mbeur njëkk laa jóg, ndax yéen ñaar lañ fayandoo?
Waaw, tamit mooy lu ñuy yee rek, kon lu ma la wax léegi. Waaw, beneen yoon nit dinañ njëkk a jug sax, ñu njëkk la pare beneen yoon.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Lan la keroog da nga gëmul woon ni làmb ji mystiquement mystique mën na si am?
Waaw, man moom mosuma gëm loolu.
Soo gëm loolu. Kon daawoo farataal yëpp mystique.
Waaw, mais tamit ak ma koo farataal. Yaa ngi dégg, farataal naa ko bu baax. Waaw, mais tam mosuma woon gëm ne xam la. Waaw, nit dina ma yegg foofu quoi. Waaw, te daa am nu mu demee tamit. Ay erreur moo tax ñu yegg ñu foofu. Mais tamit nit bu ñu njëkkatee jug sax duñu yegg fenn. Sant Yàlla quoi. Waaw.
Mais est-ce que ñenn ñi duñ jàpp ni Tapha Mbeur dalaa ëpp doole, dalaa dàq bëre, dalaa gën a mën a xeex, loolu tax mu dominer la ci côté boobu?
Boo ko laajee moom, boo ko laajee dina la ne Liss maa ko mag, jër ko si làmb, ëpp ma ko doole, dàqu ma ko bëre, xeex bu nekk si moom newul si man. Yaa ngi dégg, boo ko laajee dina la wax loolu yëpp.
Yow gisoo ni moo gisoo loolu ni am na dafa taxaw.
Tapha Mbeur mënu ma ëpp doole.
Dàq laa bëre.
Waaw, mënu ma bëre, mun naa ko tingom di bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Waaw, loolu Sénégal xam nañ ko sax.
D'accord.
Keneen ku dul moom sax man su waaju mooy loolu.
D'accord.
Waaw.
Ginnaaw loolu, défaite bi lan la la jàngal?
Lu ma jàngal mooy lu maanaam lu gor di jàng ko waa si tolof tolof. Waaw, parce que tamit lu munul ñàkk la. Waaw, te Yàlla balaa muy xam la, balaa muy defar, buy defar day mel ni ku yàq. Loolu laa ko jàppee quoi. Waaw, tamit du defar quoi, defaru la tudd, du defet. Waaw, du defet, defaru la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Keroog bi làmb ji jeexee, ñu jot ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci stade bi ne jot na Liss Ndiago defaraat taxawaayam, jot na mu defaraat cumbekaayam, jot na mu defaraat entourage am. Tey kàddu yooyu yëpp nga xamante ni jub na fa, Liss Ndiago ban la ci jàpp?
Waaw, loolu yëpp dëgg la, parce que ñun ay xale lañ. Yaa ngi dégg, ñi ñu gën a xam làmb foofu ñoo fi nekk, ñun xamuñu rek dañuy taxale. Yaa ngi dégg, amaan tam loolu ñuy wax noonu lépp amaan tam mun na am quoi. Waaw.
D'accord. Ginnaaw loolu ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko keroog mu am ci stade ba. Ndax tey bu ñu nee arène nationale dañu ko daal di jël jagleel ko mbër yi. Ñu ci bëri jàpp ne rafetul combat jeex ñuy buddi ay siège di sànni ci kaw stade bi. Ñu ci bëri sax di xamle ni loolu sax bokk na ci li tax CNG teg la ay daan. Ñu bëggoon nga indi ñu ci lu ni mel leeral.
Waaw, tamit dellu sant Yàlla, parce que tamit ñun moom bi mooy suñ septième combat, mosuñoo yàq làmb, mosuñoo ne làmb si Liss la yàqoo. Yaa ngi dégg, amaan tam sumay supporter maanaam cofeel la ko waa tamit ñu xër si man. Yaa ngi dégg, amaan tamit xel bokkul ko waa tamit. Waaw, bu ñu meloon ni man amaan tamit loolu yëpp du am. Mais tamit njuumte la rek, ay xale lañ. Yaa ngi dégg, waaw, di ñaan waa CNG bu baax, parce que ñoom ñoo suñu kilifa quoi. Di leen ñaan tamit ñu jégal ñu bu baax.
D'accord, mais est-ce que cofeel tey war na tax ñuy def li ni mel? Parce que ku ne xam na ni stade bi xaalis bu takkoo takku lañ ci def. Dafa jot ndax ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñu ci bëri amuñu fu ñuy fawee. Te ñuy jël mbër yi defal leen stade bu mucc ayib, stade bu bakkane, tegal leen ci ay chaise. Ñenn ñi sax jàppoon ne ay tabax lañ fa waroon a def parce que mbër yi ñoom mérité wu ko, ñu ci bëri di wax li ni mel.
Non, mais mbër moom mérité na leneen lu dul stade bi, lu gën a yaañu stade bi mbër mérité na ko. Mais tamit xale mooy juum, mag sax day juum quoi. Mais xale maanaam moomin, ñun ay moomin lañ, ay xale lañ. Waaw, man tam xamuñu dara, dañoo juum rek ñoo ngi.
D'accord, mais est-ce que wax nga ak say supporters keroog?
Waaw, ñu ngi waxtaan bu baax a baax. Waaw.
D'accord.
Waaw, maa ngi jégal ñëpp.
Ginnaaw bi yan jafe-jafe la la indil li ni mel?
Waaw, dañoo def kii lu mu tudd, dañoo suspension xaw ma 3 ans, waaw, un an ferme, 2 ans sursis. Waaw, mais tamit sant Yàlla rek. Waaw, di leen ñaan tamit ñu jégal ñu parce que ay xale lañ.
Est-ce que amende bi tey teg nañ ci ay koppar?
Parce que ñun xaalis bi ñu fa amoon dañ koo téye.
Bi nga bëree pare fay ñu la.
Fay ñu ma dara, sama xaalis yëpp dañ koo téye.
CNG ñoo ko téye.
Waaw, dañ koo téye quoi. Ba pare suspension ma. Mais sëñ Fallou rek. Waaw, sant Yàlla bu baax.
D'accord.
D'accord. Ginnaaw loolu rek mu nekk tamit lu doy waar, ndax ndaw bu nekk ci yoon xëy na bu defee erreur, tànk jàmm war na see am, parce que tey ñi nga xam ne ñoom ñooy mbër yi, seen wayjur yi ñoom lañ yaakaar, seen waa koñ ñoom lañ yaakaar, ñi bootu seen ginnaaw bari, làmb métti, waaj bi métti, nit ki bëre ba pare nga daal di téye ay xaalisam, loolu moom xaw naa nekk lu doy waar. Waaye xëy na njiit yi nga xam ne ñoom ñoo jiite CNG dinañ ci toogaat, dinañ ci waxtaan, xëy na ñu am njoxt bu rafet ni koppar yi dina dellu si si moom. Ginnaaw bi ñu bàyyi la nga lancé message ñi nga xam ne ñoom ñoo di supporters yi ba nga xam ne li ni mel dootu leen dal.
Waaw, supporter lu ma leen wax mooy man dama leen di jégalu bu baax. Ñoom man maa leen war a jégalu quoi. Parce que tamit koo dagalul ticket, yaa ngi dégg, defaroo ko tiset, maanaam bëgg la moo tax mu lay topp, yaa ngi dégg. Kon maanaam damay dellu leen sant, di leen gërëm, di leen jégalu bu baax. Waaw, di la wax ne ay xale lañ, yàlla nañu seen jégal bu baax. Di profité di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago, di sant suñu yaay Ami Affaire, di sant Aziz Ala Ndiaye, yaa ngi dégg, di sant tamit xam nga wax suñu yaay Ami Affaire, di sant mère Awa Balla, di sant Yero Diop, di sant tamit Fassou, yaa ngi dégg, kooku mooy suñu yaay, yaa ngi dégg, kooku amaa tam day sonn si ñun. Waaw tamit di waaw moo ñu yar ba ñu nekk xale ba ñu toll nii, te tam boolewul daraay wax, musul taxaw ne booy maa leen defaral lii, yaa ngi dégg, parce que tamit suñu yaay la ko waa xaarul lool si ñun. Tamit ñoo ngi koy sant bu gërëm Fassou, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant Sofia bu baax, Sofia sama fans club bi, di sant Sofia, di sant ñoom Vito, waaw ñoom Piri, ñoom Jami Ba, ñoom Aram, bàyyi ma kenn, bu ma limee rek damay jum. Fans club Liss Ndiago yëpp maa leen sant, ñoom Jami Ba, ñoom Piri, ñoom Sofia, ñoom Aram, ay Vito, waa Ndiago Bar, Maripan Thérèse, ay kan, ay Fat Diouf, maa ngi sant ñëpp, sama fans club yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax, di delluwaat di santaat suñu yaay, waaw Fatou Sow bu baax, di sant waa jàmm gën bu baax a baax, képp kuy fan si Liss Ndiago foo mënta nekk si diaspora bi maa ngi lay sant bu baax, di la wax maa ngi jégalu, ale boo gis am na retour, di sant ñëpp, gërëm ñëpp, waaw di rafet seen teewaay.
Ñu jàpp ni yi nga xamante ne ñoom ñoo ci tegu tey xëy na li ni mel du ci am.
Waaw, non, di leen wax ne tam bu ñuy ñëwaat, waaw nañ tamit ñun maanaam jàmm gën lañ dëkk, te boo nee jàmm gën maanaam fa la jàmm saxoo quoi. Tamit pour wàllum la paix jàmm maanaam nit ëpp lañ si wàll, parce que loolu lañ tuddee suñu dëkkuwaay. Tam di leen sant bu baax, di leen soññu tamit, waaw parce que ñun ay xel lañ, làmb lañ am quoi, waaw.
Loolu am na solo. Liss dina respecté waat entraînement yi.
Man
Liss dina respecté waat wàllu mystique ba nga xam ne bu amatee combat di nga ko ci gagné.
Waaw, man moom mystique si laa mooy loolu lépp suñ li nga xam làmb la ñu dañuy safal mu saf, waaw.
D'accord.
Tamit entraînement yi tamit toujours ñu ngi si, duñ bàyyi, ay xale lañ, bu ñu amee combat, bu ñu amul combat.
Liss génn nga ci Tapha Mbeur, Liss Ndiago ci kan la jëm?
Sama kanam mooy ñi ma làmb booleel, waaw làmb jànkay quoi.
Kan nga teg kan nga teg bët?
Waaw, ku ma teg bët mooy làmb, làmb laa def, maa ñi ma bëgg si làmb quoi, waaw ñi ma am sentiment amour si ñoom si làmb, waaw na ñëw ñu bëre, waaw.
Amul kenn koo xam ne xam nga ni booy bi war a mën ak moom war nañ mën a tase.
Samay ménager, samay staff xam nañ ñi ma war a bëreel, mais ñi ma warut a bëreel rek aw ma sentiment amour si ñoom, waaw.